Mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñu ngi fii ci Paaleen ci kër Cheikh Chérif Alassane Fall, fi nga xam fi la Serigne Amdi Khady di màggale ak mboolem jabootu Cheikh Chérif Assane Fall ak Cheikh yi. Li ñu leen di andi nag mooy berne yi nga xamante ni Baye Assane Diop Dabaye da ko doon toggal Serigne bi di ko ko jébbal. Saa bu ñëwee nag ba jébbal ko ko ba pare, Serigne bi boole ko ay xéewal yu bari, jébbalaat ko sangam bu tedd ba muy Cheikh Mountakha Bassirou. Ñi ngi ñaan suñ borom yàggal ko fi ak mboolem jullit yëpp rek. Bernde yooyu nag moom la sëriñ bi di yàpp, ñu war ko yóbbu Daaru Minam, boole ko añ yi nga ki bernde yi nga xamante ne Baye Assane Diop doon na ko defar démb, andi ko tey jii fii ci Paaleen. Incha Allah rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen ci.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo, Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero.
Sëñ bi moom daa woote amul toog, da ngay liggéey même boo mënul indi sax nga mun fee bàyyi sab ñaq. Ñu liggéeyal sëñ Touba rek, ñëpp sëñ bi sëñ Xadi lay liggéeyal, ñun ñu jéem a jàpp ci waar bi rek ngir ngërëmal Yàlla ñëpp a ko bëgg.
Mel ni liggéey bi liggéey bu yéeme la, bu am solo, bu jafe lool nag.
Wóor na Yàlla yombul.
Jafe naa gis mu di ko togg di ko jébbale sëriñ bi.
Barke sëñ Touba.
Léegi yéen ngeen bokk ci liggéey bi rek nga gën a yëkkatiwaat ko.
Waaw, gis nga liggéey léegi moom yombul, yoonu sëñ Touba moom dara yombul, ndax booy liggéeyal sëñ Touba doo xalaat dara te doo tiit dara, liggéey rek. Lu liggéey bi metti metti tamit da ngay jaayante rek, bu fi naf su naree des tamit dañ ko fiy bàyyi. Barke sëñ Touba Mbacke, wóor na Sëriñ Touba.
Mu mel ni liggéey guddi la, day gëmmentuwu la.
Xalaataguñ ko sax, waajaguñoo nelaw. 3 fan après màggal la ñuy jéem a xool lu ñuy daloo. Dem liggéey bi ngi fi, gan yee ngi fi rek, benn gan du sonn. Liggéey bi yëpp nañ ko liggéey ci kattanu borom Touba ak dooley maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ngeen jóge fan?
Ñu jóge ba Thiès Jaxaaw pour fas yéene liggéeyal Serigne Touba Seera Fall. Amaatuñ keneen ku dul ñoom, moo waral lii lépp. Ndax bu dul woon moom tey jii ñëpp ay Jean la ñuy tudd, ay Paul, ay Mendy. Tey jii ñun ñëpp ay Xaadim, ay Sadibou, ay Abdou, ay Dabaax, ay Saliou moo fi nekk. Ay xale yu ndaw, kenn amu si 75, kenn amu ko. Liggéeyal sëñ Touba rek a wóor. Sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal, liggéeyaluñ kenn.
Mu mel ni màggal gi teewul ndox meeg yëpp li ngeen ciy jànkonteel, teewul leen da ngeen a teg lépp rek xidma rek.
Wóor na sëñ Touba Mbacke, lépp ci loxoy sëñ Touba, ndox meeg lépp. Waaw, lépp bàyyi nañ koog sëñ bi rek, moom muy gis lépp, muy fay lépp. Yàlla ñu fayal boppam rek, wutuñu si ngërëmu kenn, sëñ bi rek lañ si sàkku ngërëmu.
Mu mel ni fii ngeen dal ak ñi ngeen dalal muy Baye Assane.
Waaw.
Oyof gi lépp.
Waaw, Baye Assane moom oyof na ba doo ko xàmmee ndax mooy borom kër geeg moom du borom dal bi. Ndax ci liggéey bi boo tourné foo li tourné ci liggéey bi da nga ko fay fekk. Moom mu ngi mel ni moom du borom dal bi, comme ndongo comme ñun. Bàcc sëñ Touba te ndongo la saa su nekk. Maanaam da di suñu kilifa rek, di suñu waajur, di suñu baay, moo waral ñu jox ko cër bi yëpp. Mais wër sëñ Touba ëppale wuñ ko dara ci liggéey bi. Luñ liggéey lu nekk liggéey dana ko ëpp. Laa walaay taalaay, Yàlla na ko sëñ Touba di defal jàmm rek ak do ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci dooley lamp ci barke ma.
Maa ngi sant sama borom bu baax a baax, julli ci yonent bi tedd bi, gërëm sama ñaari waajur, di sant nag sama sang bi nga xam moom moo fi indi muy Assane Diop ak aawam bu baax bi soxna Dégay Cissé. Def lu baax, teraanga yi baax yi muy def, bëgg ay mbokkam di ko fekke. Moo ñëw ci nag teewe ko daaw jéeg ba ren ma ciy ñëw, di ñaan Yàlla yàgg koo fekke lool nag, ndax lu baax moom yaakaar naa ne ñëpp a ko bëgg. Ma koy ñaanal bu baax a baax, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp, ndax nag baax na, am na yëg-yëg si doomu aadama, te ngëm-ngëm rek moo am solo. Ndax lii muy def ni su ko gëmul woon kon mën naa ne egsi na egg na pare na ci bu yàgg, waaye gëm gim ko gëm moo waral saa bu ne day gën, da koy gën a mën, te dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk ci kàttanu Yàlla.
Mu mel ni démb ba léegi li mu guddi guddi teewul yéen a ngi ci waar rek.
Waa ñu ngi waaw, duñu mës a sonn, duñu mës a tàddi, ndax yaakaar naa sëñ Touba moom sëñ Touba am ñëpp la. Ku baax ku ne rek war nga koo bëgg, ndax nag ku sañoon ku ne sëñ Cheikh sëñ Ibra di sa maam, wala ku sañoon ku ne sëñ Touba di sa maam. Buñ ci Yàlla boolewul itam ñuy ak njabootam, dañuy ñaan Yàlla rek di ko liggéeyal ba keroog ñuy fekk rek incha allah rabbi. Man nag dëkk ba fi maa ngi dëkk ba Ngumba Ngeewul, waaye sama sang bii Diop may saak Seega Mbay ma ca Njaay jomaana Issa Seydou Njaay muy Assane Diop mi moo tax ma ñëw ak aawam bee nga xam maa moom ñoo bokk yaay. Man sama yaay Fat Diop ak papa Assane Diop maam Cheikh Diop ñoo bokk benn baay. Sama caat, sama yaay mooy caat maam Cheikh Issa Diop daa baay. Sama maam Cheikh Issa Diop daa baay nag liggéeyal Cheikh Ibra ba mu seexal ko. Kon yaakaar naa ne man fii doon naa fi dara lu la. Maam Cheikh Issa Diop daa baay, ah xam naa nag la ma ci xam bariwul, xanaa damay bàyyi Assane rek mu gën koo leeral bu baax a baax, ndax man yaakaar naa ci mujjee juddu laa bokk. Waa kañ.
Ndax Assane jaral nanu ko, ndax Assane dafa baax jóoba jubba, ndax kuy ànd ak nit 40 at, ah tubaar fakkaala, te saa yu la gisee di la bëgg a far wan, kon baax rek a ko man. Assane bi muy defar lii booba ay néeg yu ay cin yu ndaw lañ ko daan togge, ñuy teg ba teg ba tey ñuy teg ay 20 cin. Kon dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Dem ba tey nañ ngi liggéey, gis nga ko nii kër ga fees dellu, liggéey bi bari ba bëgg a dee. Tubaar fakkaala, te lépp da sëñ bi rek a ko waral, bëgg Sëriñ Touba ba jeex tàkk, wax dëgg Yàlla. Ah jabaram yi nag tubaar fakkaala la dañoo baax. Aw bi ci kër gi yàqul kër gi, xam na ne nag kër càmmiñam la dugg rek, mu fii def lu baax di wax lu baax. Xale yi ñëw fekk Mati Jaay ñëw fekk ko fi ne ko doomu ko dàq. Ah soxna Jee Faal ñëw foog ne bu ko neexoon tey toog ñu di ko jox àddiya, ndax nag doomi sëriñ la, te bu ko defoon ñu def ñu jox ko àddiya, waaye defu ko, dafa ñëw rek takk nekk murutum Baay Faal, ne li ngeen bëgg laa bëgg, damay Baay Faalu comme yéen. Ah Ndey Leena Njaay ñëw nag ni ko neexoon di xale bu ndaw nag tubaar fakal la, waaye nag dafa wàcce boppam ba maaseeg ñoom. Tubaar fakal def leen ndey, def leen mag, tubaar fakal la defanteeg ñoom, bëgg xale yi, bëgg doomam. Démb ba tey nag ñëpp a ngi nekk ci liggéey bi, gis nga waañ waa ngi nii tubaar fakal la law la cat, nit ñi nekk di liggéey di liggéey di liggéey li war a dem kër sëñ bi. Ñuy ñaan ci Yàlla nag barke bi Yàlla nañ ci am, di ñaan ci Yàlla yow miy toog fii tamit di nu misigal ñuy mbalax rek, Yàlla na la Yàlla may wér ak gudd fan, ñu dund ba déwén ak déwénaati jéeg ñu di ko fekkee ci barke. Kenn xiifu fi, kenn maru fi, kenn raflewu fi, lekk nañu ba naan su naan ba màndi, ndox manqué wul, boisson manqué wul, dara manqué wul, café gaa ngi nii tubaar fakkaale ñaari mbana laay teg café, ñuy lekk rek di naan ba ngoon jot. Kon dañ koy ñaanal Yàlla li mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Waaw, màggal gi kay moom tubaar fakkaale rek, sëñ Touba rek nu ñor, te moom doo nga tax di liggéey, dara ñoru ñun. Man mii sëñ Abdou Sakor Fall mooy sama sëriñu papa, sama sëriñ a ngi nii ci paaleen, waaye mënuma faa dem sax ndax Assane, ndax nag moo ma ko ji, lu ne defal na ma ko nag jóoba jubba, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Fall borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëf la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal law ma jaalo maam Seera Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Li nga xamante ni mbokki taalibe yi def nañ ko ci Pastef, def nañ ko ci Pastef, waaye miin nañ ko lool nag. Ba Assane yàgg koo taxawu, yàgg koo def année yu bari, ñëw di ko indi sëriñ bi. Saa bu ko indilee sëriñ bi nii rek la ko sëriñ bi di defaat, jébbal ko sangam bu tedd ba. Kon nag bu leen dara umb rek, lépp loo xamante ni ba ngeen koo xam fii ci Kawsara Fall, rawatina biir kër Cheikh Chérif Assane Fall, topp leen site bii di Kawsara Fall Info. Incha Allah rabbi dara di leen ci ump. Màggal Touba 2023, Kawsara Fall Info.